Jokko njal Cour des comptes. Thank you Cour des comptes, jokko njal Cour des comptes. Ñaari langue yooyu lay àbbu, ndax cour bi ak thank you bi ak jokka njal bi. Moo tax ma àbbu ñaari langue yooyu, thank you Cour des comptes, jokko njal Cour des comptes. Ndax lii ñu génnee, bu ko keneen génne woon tey, ma ngay baagante dig ak Rëbës. Waaye li Alquran naan wa shahida shahidun min ahliha, ñu bokk ci état ñoo wax ne ñu bokk ci état sàcc lanu. Ay bu ko keneen waxoon. Waa Cour des comptes ay vrai homme d'état lanu yuy conserver état. Am ay homme d'état yu dugg ci état di sàcc alalu état. Ñu ne leen hey, yéen sàcc ngeen. Ñenn ñu ne leen attention, beneen yoonee na ngeen gën a leeral seen doxalin. Daan na fi am, mosu fee dañ di am. Mooy politiciens yuy pasar pasaree sunu xaalis. Mais yenn yi dañ ko daan wax na ah Yàlla baax na, mais bii moom bii toj-toj la nag. Bii moom bokkul ak yeneen càcc yi. Ndax li wolof di wax ne maccinu dimbu dana tax dimbu wex. Sàcc nit dana tax sàcc gën a bon. Sàcc fa bon, mais sàcc alaluy malaat période Covid fa gën a bon. Loolu mooy bona taati, bona bona bon. Yéen a ñàkk jom. Ak ñi ngeen jox ci xaalis beeg ñi leen ci jàppale ñëpp te xam ko. Te xam ne yéen xaalis bii ngeen doon lekk, man mii di wax dama cee bokk. Moo tax damay dem Saalum taxaw fa ne leen wuub sàcceey. Ah, waa Cour des comptes wax de ne sàcc ngeen. Dañuy jottali li ñu wax ne sàcceey wuub. Yéen a ñàkk jom. Tëj suñuy jàkk, mënuñoo dem julli ji. Tëj suñuy jumaa, mënuñoo dem julli ji àjjuma. Tëj suñuy marché, mënuñoo nduggi. Tëj suñuy dëkk, mënuñoo tukki. Tëj suñuy aéroport, mënuñoo génn réew mi. Jàpp suñu nit di dóor guddi ndax couvre-feu, mënuñoo circuler après 20 heures. Yéen ngeen profitoo ci loolu ne am ngeen loi bu leen may sañ-sañu di doxal sans ngeen tàggu kenn, ndax l'heure est grave. Ndekete plus grave de l'heure mooy càcc gi. Yéen a bon te ñàkk jom. Ndeysaan. Benn nit ci biir ministère am nangami agence, 15 milliards, 15 milliards, kenn nit. Diouf Sarr a fa jaar, Diouf Sarr ak équipe am. Moo tax Marie Khémesse Ndiaye, sénégalais yëpp dañoo waroon dajaloo ne na wàcc tey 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 tey, bañ lijjanti dossier biñ koy tudd ci ministère bi, ñu soog di xool. 700 milliards yu teg la Cour des comptes wax ne moom lañ mobiliser. État bi cent et quelque la ci dugal ci keesam. Bailleurs yi dugal 500 et quelque ci ay milliards. Mais bi ci gën a daw yaram mooy sénégalais lambda yi nga xam ne ñii dañoo dajale seen buy ak seen daqaar, def ay téléthon. Sunu xalifa yu tedd yu baax yi mobiliser alal. Télé yi ne ah, l'heure est grave, dañoo soxla ñun ñëpp ñu mobiliser force yi. Opposition bi li ñuy nekk ci giita ngaas ñëpp ñoo nguur gi, ñu ne ah, l'heure est grave, moo tax dañuy bàyyi ku nekk la nga jàppoon, ñu toog ñu waxtaan, ñu jéem a trouver solution. Sénégalais yi dajale 19 milliards yu teg, 20 milliards yu manqué. Sénégalais lambda bi dajale ko jox ko nit. Ke ca gën a yées mooy ministère de la santé, ci li waa Cour des comptes wax. Ndax mbir mi mbirum feebar la woon. Période boobu noonu ñu ne dañoo soxla ay gel, soxla ay masque, soxla ay vaccin, soxla, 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 soxla. Yooyu yëpp ay milliards a koy def.
Oxygène.
Soxla oxygène, ñu doon wax naan oxygène yi dafa manqué. Yooyu yëpp ay milliards a koy def. Ñaata nit a dee ci Covid bi ca ñamu dal? Te ñu wax ne problème mu oxygène, dañu dem ba lal yi dañoo fees, hôpital yi dañoo fees, ban sax ñi ngi tabax taxawal yenn cabinet. Période boobu noonu le ndekk de sàcc sànc biir di sàcc. Yéen a ñàkk jom. Tuub.
Sëñ Matar, dooguma la, sama waajuru góor ci la génne àdduna.
Ndeysaan ci yéen
Waaw, sama waajuru góor ci la génne àdduna.
Ñaata ñuy seetaan tey ñii ñoo ci ñàkk seen yaay, seen doom, seen baay, seen nijaay, seen tante, seen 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 seen. L'heure est grave, heure bi couvre-feu. Ndekete yoo càcc gang ci biir. Yéen a ñàkk jom, moo waxaat ko. Dana booy seeni nopp de, bee boo ngeen wooy di tijji kaso yi, dana booy seen nopp wuub sàccee càcc la. Te sama xaalis ngeen sàcc, moo tax ma leen di yuuxoo. Sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Matar.
Jamono yooyu lañ doon wax séddaleem ceeb. Ndekete séddalekatu ceeb yee sàcc yaa ngi ci seen biir.
Waaw, laal na ceeb bi ak suukar si bu baax a baax, waaw.
Benn ministère fii la ko journaliste laaj question rek. Dégg nañu ne marché yi dafa am sa xarit mu ne boo ko waxatee ma porté la plainte.
Waaw.
Ku moom buum gi nga bàyyi bëy bi. Tey leer na, danañ la posé waat question bi ndax tudd nañ la ci. Wuub wuub sàccey, ana suñ ceeb? Heure bi ngeen waxoon ne moom ngeen di délivrer ceeb bi, heure bi Cour des comptes nee na respecté wu leen ko. Benn beneen bi am na tappale, mais beneen bi gën a doy waar, da nga naan toog sénégalais yi di ko wax naan dañuy tiital nit ñi rek. Li ñuy wax ci cas amul, li ñuy wax ci ay décès amul. Waaye jamono yooyu noonu la am na ñoo xam ne toog nañu fii ne Covid bi de man gëwuma ko, liñ ci wax amul, ñu woo leen dig. Ñu ngi fàttaliku mbay péex ak ñu mel ne moom, woo nañ leen dig ci rek jéem a waxantu ci Covid bi que amul genre yi mel noonu. Maanaam période boobu mayuñ nga toog sax naan Covid bi amul, kaso mën na la cee fekk. Heure bu nu yeewoo gis ku takk ay lonetam taxaw yor ay këyitam, am nañu nangam cas grave, cas importé, wàllante Tëngéej 18, Kër Massar 19, Malika 20, Thiès 32, Kaolack 25. Ndekete yoo kàcci neen. Cour des comptes ko wax. Nee na nombre de cas yi ñu doon joxe du dëgg. Ñi ñu doon wax ne dañoo dee, Cour des comptes nee nañu du dëgg. Yéen a ñàkk jom. Période yooyu de kenn mënu leen woon a weddi ndax xamuñoon li xew. Waaye wa shahida shahidun min ahliha. Ñu sérieux ñi nga xam ne ñooy Cour des comptes, bravo. Ñu respecté seen liggéey yii di Cour des comptes, bravo. Ñi sàmm état di ko honoré ñii di Cour des comptes, bravo. Ñoom day ñoom nekkuñu ci daray tappale. Ay nit lañ yu ñu formé, jàngal leen, ñuy sàmm seen réputation. Liggéey li mu laaj moom la ñuy joxe, te seen liggéey li mu laaj mooy lu état yor génne ko joxe, danañ xool fu mu dugg, ñuñ ko jox, luñ ca def, lu ca manqué, luñ ca luubal. Nee na li ngeen doon wax ne ñoo dee, nombre bi tollut ni. Ñi ngeen doon wax ne ñoo feebar, nombre bi tollu ni. Ay Yàlla, lii bu doon réew mu sérieux la, état bi ñëppay démissionné, ñu jéem a seet nu ñu waajalee yeneen i élection, ñëpp ñooy démissionné. Sénégal nag yii mooy yoo xam ne boo ko waxee ñu ne ah, oustaz bi nag léegi moom dafa dugg ci mbirum politique bi. Bu dee lii mooy dugg ci politique, maa nga ca biir. Wuub sàccey jël sunuy milliards, nit ñi dee ci hôpital yi, ñàkk oxygène, feebar bi ñu ne dafay law, ngeen tëj ñu, tiital nu, xupp nu, napp nu, nappaaje nu, yemu ca tëj sunuy yëpp, ubbi seeni poos di warax rek ak seeni gémmiñ di mëq di mëq. Nga dem ci ministère ba li nga xam ne yàgg naa toog fii di ko dénoncer, Ndeye Saly Diop Dieng, ministère am. Ñoom lan lañ def moom ci luubal? Mooy kenn nit même tour war a am ndimbal, ndimbal yi di répété wu répété, maanaam Maxtaar sant Saar, même at, date de naissance, même nangam. Ñu ne ministère bi Ndeye Saly Diop Dieng jiite woon jox na ko ndimbal tel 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 tel, kenn nit joori ndimbal.
Yéen a ñàkk jom wuub sàccey. Ba tax na scandale bu ne jaar na fi. Waaye bii nag moom da cee gën a bon, gën cee yées. Pourtant ne ñu ngi rappelé wu ndax du Cour des comptes ñoo demoon ci mairie Ndakaaru lu ñu tu woon Khalifa Sall yorinam.
Waa caisse d'avance ba.
Caisse d'avance ba du Cour des comptes mii la. Lu ca juddoo, procureur ci saa si la woote conférence de presse, ñëpp wër ko, mu ne danañ ko topp te du moom kese. Bu paree am na ñeneen ñu ñu tudd danañ leen topp. Tey dafa soxla woon ñu wooyu procureur bu Mali, bu Guinée, bu Côte d'Ivoire, bu Amérique, bu États-Unis. Procureur yooyu yëpp dañ leen waroon a wooyi ñu ñëw tey ngir jéem ñoo traqueel sàcc yi, jàppal ñu leen. Xam nga yàgg nañoo wax ne politiciens yi lii ñuy dundee moomuñu ko, mais yenn yi bu xëyee ñu ne benn journaliste def révélation, ñu jël ko woolu ko ne dafa rësal ay documents étatique nangam nangam nangam. Waaye yow da ngay xam ne gars yi oto yi ñu dawal nii, immeuble yi ñuy tabax nii, millions yi ñuy maye ci tànn béer yeeg soirée yi, jomba ñaaw gi ñu nekkee, seen doom yi nekk ca bitim réew ci école yi gën a cher, da ngay xam ne du seen xaalis bu ñu fayee ko seen salaire. Waaye nag dañu naan secret d'état, secret d'état, bu kenn wax ci lii, kayit yi ñu ko def sax bu ko kenn génnee. Waaye bii de génn na te yéen a ko génnee, yéen a ko wax de, Cour des comptes ko wax. Moom kay li ñuy xaar mooy ngeen ñëw nañu non rapport bi ngeen dégg ñu koy coow boobu ba léegi du dëgg. Cour des comptes génnewu ko, rapport bi amul te mu wér ne amul. Su boobaa ñu ne ah kon de tooñ nañ leen nag, ñu ngi leen di jéggalu. Waaye munu leen cee noppi de, di ngeen ci wax de. Te sénégalais yëpp nañu mànkoo fu nu génnee, rawatina ñii ñu ci tudd, ñu ne leen wuub sàcce. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane nga dem wër dëkk bi sàcc nangami kër, nee na moo gën a sedd nga sàcc sa dëkkandoo, sàcc sa alalu dëkkandoo, dem ci beneen dëkk ak wër dëkk bi sàcc leen bañ jeexal, moo gën a woyof bàkkaar sàcc sa dëkkandoo. Sàcc xaalisu ñeneen moo gën a sedd sàcc xaalisu état, détournement deniers publics. Hay la alal ju ñëpp bokk. Ñaata ñoo tëdd tey ci armeel Yoof yi, yéen a leen fa tëral. Yéen a bon te ñàkk jom. Waaye dana leen wex xàtt nag, du sedd fii, du sedd fa nu jëm. Wa ma kaana li nabiyin an yaxulla wa man yaxlul yaati bi ma xalla yawma alqiyaama. Xare Uhud dafa am mbàjj yenent bu réer, gaa yi ne yenent bee ko jël. Yàlla wàccee laaye ne yenent bi dignitéem, personnalitéem, jomam, ngorom mayu ko muy jël lu mu moomul. Te maa ngi leen di yëgal ne ku jël loo moomul boo dekkee yowmal xiyaam di nga ko indaale. Ministère yi ñu tudd yëpp luubal gi, bu ngeen deccee yowmal xiyaam da ngeen yenu keesu milliards yi indaale de. Yéen ñëpp nag kenn du des. Su ngeen ko gëmee mooy am, su ngeen ko gëmul mooy am. Te nee naa ku lekk alalu malaat di nga doon malaat ba ba ngay dee. Ku lekk alal ju malaat moomoon nekk malaat ba dee, da nga dee dugg bàmmeel mu la koy topp ba yomal xiyam ci kanamu Yàlla. Am na alal joo xam ne bis boo ko lekkee doo amati xol bu féex mukk ci sa dund. Da nga koy fajoo, sa njaboot di ko fajoo, ña ngi ko jox ba keroog ngeen di faatu. Bëri na koo xam ne ma ngay def fu nekk ay rendez-vous ci bitim réew, hôpital ba gën a cher, clinique ba gën a cher, réew ma gën a sori, ngir dem wér gi yaramam. Lan moo ko ko yóbbee? Mooy dafa lekk poson, te poson ngeen lekk. Yéen a ko yées te bon te ñàkk jom. Di ngeen ko dégg, yéen a ko def, naa ko def te kenn du ko wax, kenn amul barke bi moom. La ilaha illallah, scandale bu ne jaar na fi, mais bii bu dee lii moo nar a continuer jaratu ko. Maanaam mën nañu ut royaume rek ñu toog te bàyyi mbir yëpp ak Yàlla nag. Nguur gu ñëw scandale ci kaw scandale, keneen ñëw taxaw ne ñu ah man maay borom loxo yu set yi, bonne gouvernance, duma protéger personne, alalu réew mi ñi ko jëloon danañ ko delloosi. Ana nguur gi ak traque bien mal acquis, 20 nangam personne ñu ne dañ leen di topp ndax dañoo lekk alal juñ moomul.
Ñaar lañ ca jàpp, ña ca des ñu bale. Ana ñi des? Tey kere yi du mi ngi fi ba tey. Am na liggéey. Kere yi am nga liggéey. OFNAC ana ngeen? Am ngeen liggéey. Cour des comptes de moom jar na Sénégalais yépp woote bis national pour taxaw di tàccu rek ak féliciter Cour des comptes. Jar na ko. Ndax seen sérieux. Yéen a am jom, yéenay garmi, yéenay gararar, yéen waa Cour des comptes. Waaye ñi ngeen épinglé, zéro jom, zéro vergogne, zéro mbañum rus, zéro yërmande. Wa aynal muru a ana mbañum rus? Xanaa leen li ku ko sañ sax war ko mën a bañ a def nag. Ku doon dëreex di dëreex ba Covid 19 dikk, ñëpp tiit, jàq, kenn ñemewul jege sa morom, ku nekk tëju, takki masque, zel. Ay jamono ca njëlbéen nga ay gants la nit ñi takk. Daje yi amatul, daayira amatul, gàmmu amatul, conférence amatul, lu nekk nit ñi toog ne feebar bi. Ndekete yoo nari neen, yéen a ko wax. Kaa yi heure bu ngeen yeewoo tiital nu gonfalay ka. Lu ngeen di gonfale? 10 nit feebar na, ne leen 10 feebar rek mu jeex. Waaye xam ngeen ne su ngeen ko waxee ne 10 feebar, milliards yi dugg duñu wéy di dugg. Ni ñaan ko wax lépp sax mujj sikk.
Waaw.
Waaye daal bii moom, ah, bii bon na de, bii fa bona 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 bon. Xakka bon. Hay xàkka tey di. Hay xàkka tey. Ndekete yoo feebar ba, ndekete yoo luubalkat yee ca biir, càcc ga, gonfalay kaaya, dese ya. Genn góor moo waxoon ne fa ñuy dajeeg sëñ diw yàlla na miir ba gàtt yowmal xiyaam. Ñu ne ko déet waaye góor gi, mu ne ah, li tax may ñaan miir ba gàtt mooy kum dóor dóoraat rek nga mën a tëb miir, waaye bu miir ba guddee dana métti. Gaa yi tamit fi ngeen di dajeeg Yàlla, yàlla na miir ba gàtt. Yàlla nañu Yàlla jéggal.
Amiin.
Moom boo ko toppee mën nga fi wax ba gannaaw suba. Ah, defee xëy na rek dañuy wax li gaa yi wax, na yoon def liggéeyam. Loolu moom day nekk léeg-léeg benn wéy bu ñuy wéy léegi, mën nañ ko xëy sax di ko fecc. Na yoon def liggéeyam. Ana yoon? Mbaadu yoon a wàcc. Ida kaana rabbul bayti bi tibli dariban fala talumanna sibyaana fihi min raqsi. Bu xale yi fecc ci kër gi, borom kër gi mën na génn ne bàyyi leen pecc mi. Waaye bu dee borom kër gi tëgg, kuy tere xale yi fecc? Subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilay. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Cay. Ñu dem régi dellu si dugg suñ dem.